Vidéo boo xamante ni benn imam la ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk jumaa ji. Ñu amoon benn polémique boo xamante ni ba ay arrestation sax am na ci. Li nga xamante ni nag moom la ñu laajte mooy ñoom biñ demee ba foofu ca tribunal, imam bi daf ne dañ ko doon dóor à cause de jag bi nga xamante ni mi ngi koy jag ci bu leen di jiite. Ñu bëri nag ne non, non, li tax tamit ñun ñu dóor ko mooy jag yi da doon ëpp.
Jag yi lan?
Gàkk yi. Ci bu daan jiite da daan bëri trop.
Nga lan?
Daf daan bëri bu daan jiite.
Gàkk xanaa?
Waaw, gàkk.
Gàkk.
Waaw.
Mu ne Dakar.
Da daan bëri. Léegi nag mu am ci ñoo xamante ni mere nañ ko si loolu ba daan ko wax ni bul jiiteeti. Ba benn jour fajar mu dem di jiite ji, loolu dabat ko. Mu am si ñaar ba ñett ñoo xamante ni dañ ko nee na dañ ko dóor ci d'après li nga xamante ni imam bi loolu la wax. Moom it mu def plainte foofu ca tribunal ba ñu arrêté ñooñu.
Macha Allah.
Mais maanaam tey loolu lan lañ ci mën a wax ci ñi nga xamante ni moom mooy l'islam?
Waaw, mais ilimaan day gàkk, ku dul gàkk amul. Gàkk, ilimaan bu dul gàkk sax matul imaam. Parce que ilimaan daa war a gàkk. Parce que gàkk nag itam ñëpp fi lañ ko fekk. Waaye boo gàggee ñu dóor la. Ah, loolu du wax ci di. Ku gàgg ñu dóor kon kay na bàyyi jàkka ja rek. Waaw, man kay bu di loolu ma bàyyi leen seen jàkk. Gàgg moom kenn mënu koo ñàkk a def ci kuy jiite. Waaw, ndax mën ngaa jël juum, mën ngaa jëlaat juum, loolu dara nekku ci. Waaye nga jël ko di ko dóor, ilimaan ak dóor nag, yow itam yenul maana. Ilimaan kenn du ko dóor ndax gàgg bu mu gàgg. Nga di ko dóor, mu porte leen plainte, ñu yóbbu leen police. Waaw. Ñoom daal jàkka yeeg bëri na problème. Waaye na ngeen xam ni wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahadan. Yàlla nee na jàkka maay borom, kenn moomu ko, ku dul ko fay jaamu ji. Nañ jël sama jàkka yi delloo ma ko, nañ delloo Yàlla jàkka yi. Waaye suñ jàkka ji ngay def nii, suñ jàkk kenn du fi def nangam, da nga naan néegu Yàlla bi kenn du fi def nangam. Waaw. Waaye léegi jàkka Yàlla nii Yàlla moomatu ko. Jàkka yi nit ñee ko moom. Waaw, jàkka yi nit ñi rek. Jàkka yi diw ngay dégg.
Macha Allah.
Dernière question rek ñu tëj ko. Ci li nga xamante ne mooy déféré boobu ñu déféré Bah Diakhaté ak beneen imam bi nga xamante ne génnoon nañu wax bi Sonko recevoir ki nga xamante ne mooy ñu yor wàllum ñaari borom tur yooyu. Du ma cité sax. Ñu gis ni ñoom biñ si waxee, procureur da leen jël, waaye déféré leen. Est-ce que tey yoon may na ñi nga xamante ne am nañu droit wax ci li nga xamante ne mooy nanguwuma ni góor jigéen war na fee mën a doxal wala war nañoo mën a recevoir ki nga xamante ne moo di góor jigéen? Yaa oustaz, yooyu kàddu.
Est-ce que yow déglu nga kàddu yi?
Déglu nañ ko.
Déglu nga kàddu yi.
Li ñu wax ñoom, si li ñu wax lañ leen jàppe.
Waaw.
Kenn ki dafa toog yëkkati ay kàddu jëmale ko si Ousmane Sonko.
Dama ne ndax lëm yëkkati déglu nga ko?
Waaw, dafa tontu Sonko. Dafa tontu Sonko, mais da si teg ay saaga. Ne warul recevoir diw, mais ay saaga la si teg.
Waaw.
Ay saaga.
Waaw, saaga yi itam en tant que nag sa njiitu réew.
Waaw, waaw, loolu moom.
Saaga yi itam te du teggin. Saaga du sutura, du teggin. Saaga bokkul ci dundu doomu aadama. Ngay tiim nit di ko saaga. Surtout sa njiitu réew. Waaw. Koo xam ne muy premier ministre, nga tourné di ko saaga, loolu rafetul. Nit ki loo ko mere mere, séddal cër sa digganteeg moom. Loo ko mere mere. Bi ci des mooy gis nga, ma wax leen ko te ma wax leen, ma waxaat leen ko. Borom ñaari tur yi ngay bañ a tudd mooy góor gu jigéen, mooy góor gu ñuy juutal di ko sëyee. Waaw. Ka koy juutal di ko sëyee ak kañ juutal di ko sëyee, ñépp la ñuy rey. Kooku du am ci réew mi, wala bu fi amee dañ koy nëbb. Jarul wax. Góor, gis nga nag, njort di wax baaxul. Njort di wax baaxul. Nañ ci am lu leer doo ko wax. Waaye di njort di wax wala ñaaw njort di wax, loolu doxul. Sénégal nu fi góor jigéen nekkee? Sénégal mënu fi nekk. Mën na fi nekk ci nëbbutu, waaye mënu fi nekk ci feeñ. Waaw, moom li mu wax lu ci ne, parewuñu, parewuñu pour mu nekk. Waaye ku parewul kay parewoo. Parce que affaire góor jigéen yi ngeen, kenn mënta fexe, fexe, fexe ba góor jigéen am ci dëkk bi. Góor jigéen bu fi amee, réew mi dana tàkk jëreet. Waaye nag nga njort dal ci kaw nit, waxal ko lu ñaaw, loolu doxul, doxul.
Da ngay am lu la leer. Boo amee lu la leer sax waroo ko wax. Waxuma la ba nga amul lu la leer. Boo amee lu la leer waroo koo wax, parce que boo ko waxee ñu jàpp la. Te buñ la jàppee teg la ci yoon, parce que charte yi nga xam ni moo war a daje pour ñu dëgëral nit ne diw mii góor jigéen la, charte yi dajewul. Condition yi dajewul. Condition yi yëpp na daje nga doog ni kii góor jigéen la, ñoo ko fekk que mu mel ni Kuur gu ne ci gënnam.
Góor di sëy ak moom.
Waaw, comme grande mosquée ki ñu fi jàppoon ak yeneen ak yeneen ñoo xam ni fekk góor mu juutu, waaye itam bu cabinet yi génnee nga di fa def sa awra, loolu ñàkk teggin la rek.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Ñàkk teggin la, loolu du am ci réew mi. Aussi coow li dafa bëri. Góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen. Dee leen wax ni góor guy sëyee morom ma, waaye góor jigéen mbindeef la, mbindeef mu Yàlla bind la. Kooku day am li góor am, am li jigéen am. Mooy góor jigéen. Ñun suñ daara yi ba ñuy jong amoon na fa xale boo xam ni góor jigéen la. Médecin bee ma woo ba ma ñëw, booba médecin militaire yi la. Moo ma woo ba ma ñëw, mu ne ma xale bi am na góor jigéen la. Parce que dafa ma ne ko luy góor jigéen? Mu ne ma day am awra góor, am awra jigéen. Kaay kaay xool ko. Ma ne ko Yàlla tere, xooluma ko ba léegi, xooluma xale. Waaye xale boo gisee dafa rafet comme jigéen. Waaw, dafa rafet comme jigéen. Kooku la ñuy wax góor jigéen, muy xunsa muskil, mooy góor jigéen. Kooku bu leen ko bañ a tudd góor jigéen la. Kooku mën nañ koo tudd. Kii nag ñaari saay-saay lañ yoo xam ne dañoo xajee xaje ba seen xaje ëpp, ñu far ko feeñal. Kenn ki juutal morom ma, sëyee ko. Ki ko juutal ak ka ñu juutal ñëpp dañ leen di rey, dañ leen di jam, di leen jam, di leen jam, di leen jam ba ñu dee. Buñ paree sang leen, sang leen, wooma ma jullee leen. Parce que ñàkk faydaa leen di jullee, ku amul daraja leen di jullee, ku amul dara moo, ku amul dignité ci diine moo leen di jullee. Ma jullee leen, ñu yóbbu leen ci armée lu jullit yi, suul leen, ndax jullit yi mooy Yàlla lañ, ñu suul leen fa.
Kon ñi naan góor jigéen kenn du ko suul ci armeer.
Waaye yow dañuy wax rek. Góor jigéen ak góor gu am jabar ba pare njaalo ñoo yem. Góor bu amee jabar ba pare njaalo, dañ koy jamat, di ko jamat, di ko jamat, di ko jamat, di ko jamat ba mu dee. Ñu sang ko, sang ko, jullee ko, yóbbu ko ci armeel jullit yi.
Kenn réew mi kenn dundatul de. Réew mi kay ñëpp jeex nañ, oustaz.
Neew jeex na. Dégg nga, noonu lañ leen def. Seetal, et pourtant ñu ngi coow rek lii. Te lii mat naa coow.
Góor jigéen ak góor gu am soxna di njaaloo ñoo yem àtte.
Ñoo yem àtte. Góor jigéen ak góor gu, du ma ne góor jigéen, góor guy juutal góor.
Waaw.
Ak jigéen ju am jëkkër njaalo ak góor gu am jabar njaalo ñoo yem àtte. Dañ leen di jamat, di leen jamat, di leen jamat, di leen jamat ba ñu sedd guy, ñu sang leen, sang leen, jullee leen, yóbbu leen ca armée li julli di suul leen. Sa yoon nekku ci. Nit ki bu xasee dee, sa yoon nekku ci moom, Yàllaa ko yor. Su deewul lañu sant. Su deewul ñu àtte. Mais xoolal loolu, te kay déggu ko wax. Kenn du ko wax, góor guy njaalo kenn du ko wax. Jigéen juy njaalo kenn du ko wax. Waaw. Góor gu am jabar njaalo nii lañ koy def. Jigéen ju am jabar njaalo nii lañ koy def. Góor gu ñuy juutal di ko sëyee nii lañ koy def.
Atte góor gu am jabar njaalo, lan lañ ko nar a attee ci diine?
Déggoo li ma la xanaa yow?
Jamat ba mu sedd.
Bañ koy jam ba mu sedd. Dañ koy jam. Kenn du ko rey directement, dañ koy rey indirectement. Di ko jam, di ko jam, di ko jam, di ko jam ba mu sedd guy. Ñu sang ko, sang ko, jullee ko. Ku koy jullee du doon borom daraja de. Borom daraja du ko jullee. Ku néew daraja ni man moo koy jullee.
Ab congaan rek.
Ñu yóbbu ko, ñu yóbbu ko ci armeel yi suuli ko. Voilà. Su dee jigéen ñi noonu, su dee ku ñuy juutali noonu, ñoo bokk àtte foofu. Foofu ñoo fi bokk àtte ñoom ñëpp. Waaye doo dégg ñu wax ci bii, te fi mu ne boobu ni mu bëree maar day taali. Jigéen ñi am jëkkër njaalo kenn xamul nu mu toll. Góor ñi am jabar di njaalo kenn xamul nu mu toll. Te kenn waxu ci loolu. Te loolu dañ cee war a wax. Kenn waxu ci loolu. Te seen àtte mooy loolu. Dañ leen war a jamat ba ñu dee. Jamat leen ba ñu dee. Ñu sang leen, sang leen, jullee leen, yóbbu leen ca armée li jullit yi suul leen. Góor gi ñu juutal ak góor ki ko juutal ñoo yem.
Ak góor gi am jabar njaalo ak ndaw si am jëkkër njaalo ñoo yem. Bépp jigéen bu ko dégg nag te am jëkkër njaalo, na jàpp ni nii lañ koy def. Bépp góor bu ko dégg te am jabar njaalo, na jàpp ni nii lañ koy def. Mu jeex. Suñu amul jabar nag, ñu dóor leen azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Suñu amul jëkkër, ndaw si nag bu fekkee amul jabar, amul jëkkër, góor gi amul jabar, bu njaaloo dañ koy dóor 100 yar, ku ci ne 100 yar. Waaye bu ñu xasee am jëkkër nag, bu njaaloo te dañ koy rey, dañ koy rey. Waaw, jógal waaye yow dem toog fa yow itam. Bu njaalo dañ koy rey parce que loolooy àtte bi. Waaw, loolooy àtte bi.
Oustaz, nit nekk borom ñaari tur, liggéey boole leen, nga xam ni kii borom ñaari tur la, da ngay séq ak moom liggéey gi wala da nga koy teggi ndax borom ñaari tur yi mu doon?
Xam nga yéen mbir mi da ngeen koo diisal ba mopp.
Waaw, te Sénégal tamit ñu bëri tamit loolu dañuy bëgg mu leer.
Da ngeen koo diisal ba dégg naa ko naan du ngeen toog waxtaan, du ngeen def nii, du ngeen def naa, du ngeen def naa.
Bu rombee bi sax waroo fa romb.
Waaw, fu mu romb waroo faa romb, fu mu jaar waroo faa jaar. Waaw, kon ndaw si nga xam ne am na jëkkër nag ci njaalo.
Ba pare di toggal waa kër gi ñuy lekk.
Waaw, di toggal waa kër gi ñuy lekk. Ak góor gi am jabar di njaalo, di joxe dépense ñuy lekk. Nañ wax ci boobu. Benn la. Jigéen ji, góor gi ñuy juutal di sëy ak moom, dañ koy rey. Ka ko juutal dañ koy rey. Nuñ koy reyee, duñ ko rey directement, indirectement lañ koy rey. Jamat, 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 jamat ba mu sedd guy. Ñu sang, sang ne ana Iran julleel kii. Ne jullee. Ñu dem suuli ko ci armée julli yi. Léegi nag lu ci Yàlla def moo xam. Yàlla xam. Waaw. Su dee góor gi nga xam ne am na jabar mu def njaalo, dem njaalo, am na jabar. Njaalo bañ jàpp ko, loolu lañ koy def, dañ koy jamat ba mu dee. Jigéen ji am jëkkër njaalo, dañ koy jamat ba mu dee. Jeex na, ñu sang ko, sang ko, jullee ko, dem suuli ko. Ñoom ñëpp ñoom ñoo yem foofu. Ñoo yem foofu ñoom ñaar. Waaw koy.
Mais fi ma laajee, nit góor jigéen la, liggéey war leen.
Am jëkkër njaalo xaraam na, góor am jabar njaalo xaraam na, góor juutal góor xaraam na, ñoo bokk àtte ñu leen di reye. Waaw. Kon nag nañ wax ci boobu, wax ci bee.
Mais Sénégal, oustaz, njaaloo góor gu am soxna, pour ñoom loolu du problème. Jigéen ju am soxna mooy problème. Jigéen ju am borom kër mu njaaloo, loolu lañ def problème.
Ñëpp nag problème la. Góor bu amee jëkkër, bu amee jabar, su njaaloo dañ koy rey. Jigéen su amee jëkkër bu njaaloo dañ koy rey. Suñ leen reyul ñu bàyyi ba ëllëg ba ndajeek Yàlla. Buñ ndajeek Yàlla nag, Yàlla xam na lu mu leen di àtte. Waaw. Di nga gis nga buñ dajeek borom bi, suñu borom foofa dee amaatu fa. Ku dekki dootoo dee. Waaye nañ leen teg lu méttee ni dee. Lu méttee ni dee danañ leen ko teg foofu. Waaw. Waaw. Parce que dee amatu fa. Kon nag lu méttee ni dee lañ leen teg. Waaw. Loolu du laa ilaha illallah. Góor jigéen, góor gu juutal góor daal moom doxul. Fu cabinet yi génnee, man waxuma dara, waaye salte ga, salte gi rek laa wax. Nga di ko xalaat, sa xel di ko xalaat. Góor di juutu, nga féete gannaaw. Yéen ñaar ngeen di sëyante. Waaw, bu dee man su góor ga ne moom yàgg mu cabinet nga xam. Day moom yàgg mu ne pare ci sa kaw. Da nga xam ne
Yàlla musal, yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nañ ci Yàlla musal, muy loo xamante ne saa su ne rek ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu Yàlla jëlee ci réew mi, ndax it góor jigéen moom ku ne xam na musiba bu mu mën a indi ci li nga xamante ne moo di dëkk. Waaye ñu bëri, oustaz, à chaque fois dañu koy faral di wax, nguuru Macky Sall ak nguuru Ousmane Sonko. Nguuru Macky Sall, ni ñu daan muñal Macky Sall, dañu ne dootuñu ko muñal Ousmane Sonko, ndax ni mu doon xeexee góor jigéen ak ni mu ko doon kaasale, ñoom duñu leen may lenn loo xamante ne day mel ni luy nduru dooleel góor jigéen.
Waaw, ñiy wax loolu yëpp, gis nga, góor jigéen du wax ji. Nañ leen may at, 2 at ñu liggéey. Nañ leen may ñu liggéey. Koo dégg mu wax loolu rek, dafa bokk ci ñi daaneel. Ñi daanu rek kay wax loolu. Kuñ daaneel nag, supporter dafa bëri. Supporter yi moo bëri.
Supporter bu ne dana wax, nga defee ni réew mi wax, fekk supporter yee wax. Supporter yi nag seen wax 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 rek la. Nañu may ñi amaguñ 3 weer, amaguñ 4 weer, ñu commencé lan?
Opposé wu teel na.
Ñu may mais Macky Sall bi mu jëlee réew mi, lu ñu doon wax? Xam mënta dem nangam nangam. Am na ku ñu waxoon ne danañ dem ba duñ fayee ko nangami weer, nangami weer. Ah, amoon na fi. Wa ana Macky Sall tey liggéeyu fi?
Waaw.
Liggéeyul jam ñaajo. Liggéey na fa liggéey bu rëy rëy rëy. Sénégal liggéey na fi liggéey bu rëy rëy. Dañ noonu mënta dem, da koo jël waaye du dem. Macky Sall nangam nangam, Macky Sall, Macky Sall dem ba romb dem, def fi lim fi def lépp, da daal dem. Sénégal nag gannaaw nanguwuñ ko def lu baax, seen affaire la. Man daal lu baax lu baax laa ci xam. Man daal ku def lu baax ma wax, ku def lu bon ma maandu ci yow. Waaw, ku def lu baax ma wax ko, ku def lu bon ma maandu ci yow. Waaw, man daal lu baax laa xam.
Lu baax nga xam.
Lu baax laa xam, lu baax laay def. Man daal lu baax laa xam. Lu baax moom soo koy def, man loolu nangu naa koo wax, nangu naa koo siiwal, nangu naa koo def fu ne. Waaye leneen la ca des moom sama yoon nekku ci. Man daal du ma dugg ci yëfu jàmbur. Ngoo waaw, du ma ci dugg de yëfu jàmbur. Non, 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 parce que jaru ko. Waaw, de Sénégal liñ bëgg muy ñëw naan la waxal ci nangam nangam, looy wax, looy wax, looy wax, amul leen looy wax. Nit ki bu defee lu mu warta def, da nga koy woo yedd ko, ne ko ah, wax nga tey de waroo koo wax, li nga def tey de waroo koo def, bu ko defat dégg nga ko. Mu ne ah, damaa juum, mu yem fa. Waaye doo ko jël di ko weeje, di ko wili pandi ci rajo yeeg télé yeeg ku ne ne xamoon naa nangam, te yow yaa ngi ànd nag moom ba nga xamee loolu, yaa ngi ànd ak moom.
Dëgg la de.
Yéen kon kay yow looy wax? Yow ba nga xamee ni kii nii la mel, yaa ngi moom a ngi ànd ba tey. Bañ ko jàppee ne ngay doog a wax li ngay wax. Loolu du wax ji. Kenn ku ne na maandu, kenn ku ne na xam cëram. Te réew mi kat, ah, ku ne sa wàll ak ñëw de. Ousmane Sonko mii ma gis, ku ci dof dof lu ba mu téye la, lañ ko defoon dana la ko def. Lim mosoon yëpp da nga ko mosoon. Te muy dëgg nag. Waaw, yow itam yow gouvernement bu amagul weer, amagul 2 weer, amagul 3 weer, amagul 4 weer, ku ne commencé wax. Aha, baax na. Niñ leen may, bàyyi leen. Gis nga, ku ne ne liggéey. Man maa ngi sama liggéey, man maa ngi jaay radi, di jaay ndox, di jaay glace. Ñëw nga fa.
Waaw.
Gis nga ko.
Jënd naa ci.
Mu ngoog, man loolu laay def. Waaw, bu jëkk ndaamaraas laa daan jaay. Waaw, mais lu may wàññi, wàññiwuma dara. Soo demee ci YouTube bi, defe naa am na fuñ ko def bu may weccee ko weccet bi, mais kenn xamul nu mu toll. Loolu dara nekku ci. Ku ne na liggéey rek, ku ne na liggéey. Waaye bu ñëpp bëggee sas Jomaay liggéey bi wala sas ko Ousmane Sonko, du sotti. Ku nekk na jàpp ci dara rek ba ngay xaj ci lële. Boo xaju ci lële ba tey lii xaj nga ci. Nga nekk sa liggéey. Du yéen a ngi nii yor seen kii. Lu leen ko teesaan naan nañu dimbale, nañu Jomaay dimbale. Yéen a ngi yor seen site. Mais c'est ça. Ku nekk lam yor na ko dundal rek. Ku nekk lam yor na ko dundal. Ku nekk na góorgóorlu. Ku nekk na jàmbaar. Jeex na. Li ci des amul solo, daf ñuy tardé, dañuy tardé rek, dañuy tardé rek. Du amul benn njëriñ.
Amul benn Amul benn njëriñ, mbokk yi.
Amul benn njëriñ.
Muy kàddu yu am solo yoo xamante ne xëy na comme ni ñu ko waxee rek, seqoon nañu ko ak moom saa su ne, lépp day doon njëriñ ci askan wi nga xamante ne ñoo ñu bàyyi xel. Ñu ciy bëgg bu baax a baax a baax, ndax kàddu leeral yi rek la ñuy xaar ci moom saa su ne, muy suñu papa di Oustaz Iran Ndao. Ñu amaat mbégte bu baax a baax a baax ci am ak moom jotaay. Xam naa ñu bàyyi la rek, su fekkee am na loo xamante ne bëggoon nga si ñëw ak sénégalais te ñëwuñu ci rek, ñu bàyyi la nga génnee ko, Oustaz.
Alaaji, yow ku garaaw nga. Moom de li ma wax rek, nañ leen di bale ñuy toloore. Gis nga man li ma dégg yëpp ci àdduna, su ma ko doon kaas kon du ma doon Iran. Li ma dégg yëpp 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 ci àdduna, su ma ko doon kaas, waaye anamu amul njëriñ.
Looy kaas? Parce que doon wax loolu la bëgg nga kaas. Far bul kaas rek. Nit ñi ñu ànd ak dal, di tolore, di jéggale, di jëllale, di muñalaate. Ñuy wax itam ñuy xam li ñuy wax, di seet li ñuy wax, di xool ci kilifa gi ñu jëm, lépp ñu seet ko. Buñ ko defee lépp dana baax. Waaye bu fekkee ne ku ne boo génnee rek yaa ngi wax lu la neex, ah du baax de. Nañ leen ñu demee xel, nañ leen demee xel, nañ leen demee xel, nañ leen demee xel. Wasalaam.
Wasalaam mbokk yi, muy kàddu yu am solo ci jotaay bi, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jot daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.